Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi. Ñi ngi am mbégte bu baax di leen siyaare, yéen ñi nga xam ni yéen a ngi topp seen télévision As-Samadiyya TV ci jotaay yu am solo yi nga xam ni baax nañ ko amal ci télé bi ci ndigalu Sëñ Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou. Xam ngeen ni ñu ngi ciy waxtaan wu am solo woo xam ni ñu ngi ciy waxtaanee sëñ Abdoulaye Jaxate. Waaye ngir loolu nag sëñ bi yebal ñu ngir ñu ñëw fii ci Serigne Abdou Lahad Jaxate moom Serigne Cheikh, ngir ñu fas yéene taataan fi ay kàddu jëmale ko ci lenn ci dunduk sëñ Abdoulaye Jaxate, ay témoignages yoo xamante ni des na ko mën a jëriñoo, mën a jàll ci li nga xamante ni mooy jotaay bi. Ñu ngi fekk itam sëñ Amsatu Jaxate moom sëñ Xaadim moom sëñ Abdoulaye Jaxate, waaye itam sëñ Abdou Lahad ci boppam ak lenn ci njaboot gi itam teewee nañ jotaay bi. Ñu am mbégte bu baax sëñ Abdou Lahad, gannaaw bu ñu leen nuyoo siyaar la bu baax a baax. Sëñ bi li mu bëgg rek mooy ñu am ay témoignages yoo xam ni dañ ko mën a jëriñoo ci ki nga xamante ni mooy sëñ Abdoulaye.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar ci turu njabootu Cheikh Amsatou, ci turu njabootu Sëñ Abdoulahi ma nekkan ab taawam. Gannaaw bi ñu sant Yàlla junni ci yenam tam, sant Sëñ Tuubaa suñu yaakaar àddina ak àllaaxira, jot li kàddu yu gàtt rek ci sunu waajur woowu tedd woowu. Waaye balaa boobu nag ñu dolli nuyu ziar Sëriñ Mouhamadul Muntaxa Mbakke, xalif général des mourides, ak Sëriñ Sidi Mbakke Cheikh Abdoul Ahad ak ñañ ko bokkal ñëpp, Sëriñ Cheikh Mbakke Cheikh Saliou, Sëriñ Cheikh Mbakke Ahmadou Mbakke Cheikh Souhaïbou, Sëriñ Abo Sëriñ Fallilu ak ñañ ko bokkal ñëpp. Ñu ngi leen di ziar bu baax, leen jox seen cër yi ñu am ci njaboot gi yëpp, rawatina nag noonu murid yi. Sëñ Abdoulaye moom ku bëgg wax ci moom doo xam fooy dalee, ndax yim jagale dafa bari. Bi ci njëkk rek mooy doon doomi Sëriñ Amsatu ju mag. Loolu cërub Yàlla la boo xam ne Yàlla moo koy jagaleel ka ko soob. Ba ca tege mooy ñu baax ñi nga xam ne ñoom la Sëriñ Tuuba mi lépp dénkoon waajuram, Yàlla dogal ci saayir mu maasee woon ak ñoom ci ay at, nekkoon ak ñoom. Loolu tam jagleeg boppam la. Bi ko ñetteel tam mooy woote bu Sëriñ Tuubaa mosaan woo kilifa yooyu fi nekkoon, da ko daan boole ca woote ba. Nga xam ne mus sa am woote bu Sëriñ Tuubaa woo ñu tedd ñi fi nekkoon te bu ñuy dem duñu ànd ak moom. Loolu kon muy ñetti jagle yoo xam ne moom dong moo ko jagoo ci mboolem ñi nga xam ne Cheikh Amsatou mooy seen waajur. Daanaka wax ci gim ñëpp di ko dégg, daana wax ne Sëriñ Tuubaa day fi ma gën a may li ma njëkk a xàmmee ci moom mooy bu ñu mosaan di tàggoo di dem, ñaan gi mu leen di ñaanal daf koy jamxo, ñaanu jamxo lay doon, nga du am tàqalee diggam ak ñu tedd ñooñu. Lu mu leen mosaan dëelit ñoom lay boole ab atte. Loolu mooy ak njëlbeenam ci diggam ak waajuram muy taawam bu mag, ba noppi bokk ak ñii lii ma la limal léegi. Bokk na ci ay taxawaayam tam, nekkoon bi mu noppee ci alxuraanam ak xam-xamam, mu wuutu baayam bu tedd ba ci daara ji, yaral ko njàngum alxuraan mi. Rakkam ji nga xam ne moom moo fi jotoon nekk ak moom, mu Sëriñ Cheikh, bi ko baayam jàngale ba mu àgg xamayta saa aloona la ko jébbal sëñ Abdoulaye, moo ko àggale alxuraanam ba mu bind kaamil ci loxoom. Kon Am na ngërëmul baayam ci rakkam jooju. Loolay waral sëriñ Cheikh wuutu sëñ Abdoulaye ci daara jooju nga xam ne sëñ Tuubaa moo ko sampoon, digal ko Cheikh Amsatou, ba loola di dox ba nga xam ne sëriñ Cheikh rakkam yi nga xam ne ñoo topp ci moom, muy moo leen jàngal alxuraan bañ mokkal ko, muy sëriñ Moustapha, di sëriñ Muntaxa mii xalifa bi tey, di sëriñ Alaaji Jaxate mii fi nekk, di sëriñ Xomar, yàlla na ko yàlla yërëm te yeexe ñu, ñu fi jóge barki démb, ak rakkam sëñ Fallu, sëñ Tey, ñoom ñëpp sëriñ Cheikh moo leen jàngal alxuraan. Waaye nag alxuraan jooju ba mu jógee ci waajuram sëñ Amsatu, ci sëñ Abdoulaye la jaar ba tax liggéey bi sartaak mbaag si ci ñooñu. Ba fii ne daara sëñ Tuubaa jooju kër yëpp am nañ sëriñi daara yuy jàngal alxuraan yu ne foofu ngir barkeeloo ko ca cër yooyee. Bokk na ci tam ay jagleem, mooy fi ko yàlla boole tam bokk ak ñëpp, muy askanu Mbaakol wi, ñëpp joxoon ko cër, mu jox ñëpp cër. Këram moo doon wàccukaayu waayu ñëpp. Képp ku mosaan jóge Mbaakol, maa nga jóge kër Balla, maa nga jóge Njaareem, kër Sëñ Abdoulaye Jaxate moo nekkoon sa wàccuwaay. Ba tax na kon moom ci biir bokk gi dox na ca la nga xam ne kemtu lay kàttam ci rafetal ak baaxal ak yéwénal. Li jëm ci yoon itam, ci rafetal ak baaxal ak defar, def na ci lu ne. Am na ci yoo xam ne làmmiñ mën na koo nettali ndax histoire la, am ci loo xam ne nii danga koy bàyyi rek ña ko xam-xam ko, waaye aw yiwam kenn xamul dum toll. Bi nga xamee ni àddinaa ngi dox ba ni àddina baaxoo, bokk gune bu ca luy niru ak réere di amee, ay bokk daan jóg guddi, li ñuy wax rootum guddi, dox ko wax ko ba mu yéwénaat. Sëñ Abdoulaye def na ci lu bari loo xam ne am na ci lu làmmiñ mën a tudd, am ci lu làmmiñ mënul tudd. Sëriñ am sa mi toog sama wet di taawub sëñ Xaadim xam ne li may junj. Kon ku dëgëroon la, ku amoon dogu la. Yoon wi nag naka jekk loolu mosu fee jóg te du fi jóg ba mukk. Waaye warees naa bàyyi xel ne réeroo de du am, tàggoo du am, waaye defare mosu fee jóg. Waaye mel na ne warees naa yeesalaat jëfi Cheikh Abdoulaye jooju. Ak yeneen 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 yu bari. Bokk na ci rek moom li nga xam ne tam ci ak njagleem la, mooy fii mu dëkk tey di Saam Njaxate. Fi mu njëkk a dëkk fii ci Touba, muy këram gu tedd gi, Cheikh Mouhamadoul Fadal moo ko jox. Waaye bi nga xamee ne dem na ba liggéey bi mu succee jóg di bay, ci la toxoon Saam Njaxate. Waaye Saam Njaxate njëkk mu fay dem ñànka la nekk, fii sëñ gi nekk tey, université bi tam nekk fi, fa la nekkoon doon fa liggéeyal yàlla. Daara alxuraan ne fa, Amsatu Ture jiite ko, ñoom ñi ñëpp ak njabootam fa lañ nekkoon, fa lañ jàng alxuraan, doom yi ak sët yi. Bi nga xamee ne Cheikh Souhaïbou bu soxla na foofu ngir daara ji ci biir kër gi xat na, ci la ko laaj foofu yóbbu fa sëñ gi, mooy fii abo gi nekk tey. Bi nga xamee ne loolu tam am na, ci la waxtaan ak sëñ Abdou Latif Lappe ba kooku jox ko fee mu ko jox, muy Saam Jaxate. Waaye boobu natta guñ ko, ay xayma la woon. Biñ ko nattee nag Ci taxawaayu taawam bu baax bi Sëriñ Xaadim ak xam ëllëg, Yàllaa ko xam, waaye xam lu mën a jëriñi ëllëg, tax baayam yebal ko ci Cheikh Saliou, mu dolli ko fa limu ay parcelles yu bari. Moo waral fee ñu nekk tey njabootam ne fa di fa jaamu Yàlla, ñëpp bokk fa dëkk. Yooyu yëpp ci ay jagleem la yoo xam ne barke baayam moo ko may loolu. Bokk na ci ay jagleem tam, te loolu wax ju ne day am firnde. Xëy na sax da ngeen maa bett ndax yu bari ci ay jeexitam am na fi, waaye barsan ji bi nga xam ne moom la ñuy jàng gàmmu te Sëriñ Tuubaa daan ko jiite ci nekkam ci saahir, mujj gi mu digal ko Cheikh Amsatu mu di ko jiite ca Jolof, ca Gànnaar, ci njaareem ji njëkk ji. Bi nga xamee ne Sëriñ Amsatu fii ci Touba moo ko fi doon jiite, booba ñu tedd ñi ñi ngi fi, saa buñ koy def dañ leen di woo ñoom ñett ñooñu ba ñoom ñeent, Cheikh Abdou Lahad, Cheikh Saliou, Cheikh Souhaïbou, Sëñ Abdou Samad, daanañ ànd ak Sëñ Amsatu barsan ji boobu ak Sëñ Abdoulaye moomu tey. Yàlla def bi nga xamee ne Sëriñ Amsatu àgg na ci nag mag gi, mu jox ndigal Sëñ Abdoulaye mu koy taxawee, ànd ko Sëriñ Cheikh ak seeni rakk. Bi nga xamee ne Sëriñ Abdoulaye tëllit na ko, barsan ji baa ngi nii moo ko bind ci loxoom. Wax dafay am seede. Lii Sëñ Abdoulaye Jaxate moo ko bind, muy barsan ji boobu Sëñ Tuubaa daan def, ànd ko Sëñ Amsatu di ko taxawee, kilifa yu baax yi ma la limal tam daan fekke loolu. Loolu mooy li nga xam ne ab tarika la buñ ñu bàyyee. Boo fi ñëwee tey ci ndigalul ku tedd ki Cheikh Abdou Samad, te moom Yàlla def mu nekk ku Yàlla jagleel nag, ndax yii yëpp day mel ne yi munta ñàkk la fi mu toll ci jamono jii ñu toll, ndax ci démb rek lañ mën a jëlewaat référence yu mën a tax ëllëg njaboot gi mën a xam fi ñuy teg seen ay tànk, ndax yi fi Sëñ Tuubaa yi du yàqu, du xewi, du forox, du naxsaay. Waaye nag soppiku mën naa am, te loolu bu taxawaay amul bu mel ne bii muy taxaw, soppiku googu mën naa dem ba yegg bu mel ne yëf yi lañ déggoon daa amut, te fekk liñ déggoon lu ci ne firnde yaa ngi fi. Boo gisee mandil ko ci mujj gi, daf ko bind, daf cee bind loo xam ne Sëriñ Cheikh la ko bind. Katabahu muridu walidihi, moom loo ko xadarati alxadimiya. Ki ko bind mooy muritu baayam bi nga xam ne xadara xadimiya moo ko moom, mooy nun ñëpp tàbbi nañ ci loolu, mooy moomeelu Sëriñ Tuubaa gi moom ñoo moo ko moom, moomaale ñëpp. Kooku mooy kan? Abdullahi xamaahallahu wa tawallaahu. Yàlla na ko Yàlla aar te méngu ko. Bi mu koy bind nag, li mu ci jublu mooy taakiidan li ahdihi, mooy feddale kóllëre gi dox diggam ak àlla si ga nga xam ne jaraa daw na dox na bay na woo bay na saxiir yi, kóllëre gi am digganteem ak rakkam jooju. Moo tax mu bind téere bi almardi yi, ki nga xam ne moom sëñ Abdoulaye rakkam la, waaye gërëm na ko moom indahu. Te kooku kan mooy kan? Cheikh Jaxate. Alxaqana allahu wa xamaana, Yàlla nañu Yàlla yéegale te aar ñu bi summiyil xaddim, ci daraja yi turandoom Muy Sëñ Tuubaa mi tuddee Sëñ Cheikh Jaxate radiyallahu anhu wa ardaahu waxa ala maxdoomihi wa man xassahu bihi wa bi taqdimi maxtoomatan rabia asra jumaada al awal sanat 1375 hijriya ala saahibi atarallahu aska tahiya. Kon mel na diggam ak rakkam jooju la fa doxoon, moom dox na ko, wax na ko, def na ko. Jàngal alxuraan, yar la, li ko bàyyam wakkiloon ci daara ji mu wakkilaat ko ko, dem ba li ko bàyyam doon taxawaloo muy barsan ji boobu Sëñ Tuubaa digle woon mu bàyyee ko ko, wala di ko bindal ko na ko Sëñ Tuubaa bindee woon jox ko baayam. Loolu defe naa ci la rafetalu bokk dale, fi la dale ak bokk yam. Moo tax nit la ko xam ne booy wax ci moom ku fonkoon xasida yi la, li ko wax léegi. Boo demee këram bari na ci miir boo xam ne day jékki-jékki rek aw bayit ne ci wetam, mu woo Sëñ Xaadim daal di koy boyaade ci kaw miir bi nga xam ne ba fii ne luñ fa yett la. Léeg-léegi mu bind xasi bayit boo xam ne yow gannaaw bi nga bi mu ko bindee ngay doog a dem di wuti xasida gam ne. Kon loolu ku foogul xasida yi mënoo ko. Dafa am lu ma fàttali lu am solo ci diggante Sëñ Abdoulaye ak Cheikh Souhaïbou. Kon bu la Sëñ Abdou Samad yamalee mu xaw a laal lu mel noonu, lu mu xat-xat war na maa dugal loolu. Tamxarit gi nga xam ne moom la fi Cheikh Souhaïbou mujj a fekke mu yoma Ashura bi, te lu bokk niroo ngeen ñëw fi waat ñu koy dëgmal, te bis boobu ca bisub siyaara ba Sëñ Abdoulaye ngi ci saal bi, Sëñ Cheikh Jaxate ngi ci saal bi ak mbooloo mu bari ak Sëñ Xaadim sa baay fekk nga jotaay ba. Waaw, moo Sëñ Xaadim ca la bokkoon, netti na la ko. Bi nga xamee ne mbooloo mi bari na, Sëriñ Souhaïbou bi yónnee laaj ñi fi ne bañ wax ko ko, mu bëgg a sagal ñaari dongaam yooyu ndax dañ demee ci moom tax mu yónnee leen bëgg leen a woo ci saalu montare ya. Sëñ Abdoulaye ne ndaw la, boo demee ne ko na ñëw fii fi nun. Jëmmam jooju ci la xetliku doomu aadama yi nekk, te ñëpp gis ko nu gis ko, loolu laa yéene ñëpp ne ko nañu sarax ngir Yàlla ñëw toog, bu ñëwee ñëpp gis ko mu tàllal loxoom ñaan ñëpp dem. Kon loolu su doxee diggam ak Cheikh Souhaïbou, Sëriñ Abdou Samad di Cheikh Souhaïbou, weer wi di wenn, Yàlla nañu Yàlla yéegal ca loolee Sëñ Abdoulaye waxoon Cheikh Souhaïbou noonu dong yëpp. Bi may tëjee rek mooy bi nga xamee ne Sëriñ Touba mi ngi ñëw dëgg-dëggal gi fii ci dëkk bi, fekk booba néeg biñ nekk mook Cheikh Abdou Lahad ñoo fi bokk di fanaan ak ñoom ko bokkal. Fekk na ñenn ñoom ña nga njaareem, sëñ bi wowoon leen mu Cheikh Souhaïbou bokk Cheikh Saliou. Sëñ Abdou Lahad daf ko ne ko pëkk pëkk ci guddi gi, ne ko Sëñ Abdoulaye ne ko jógal, Sëñ Touba ñëw na Touba. Mu ne ko ah li ngay wax nag waaj bàyyi sa wax ji, mu ne ko déedéet, Sëñ Touba ñëw na Touba ndax xetam xeeñ na ma. Kon ab cër magut loolu. Sëñ Abdou Lahad ci farloom mu daal gaaw moom dem fekke lañ doon def. Bi mu ñëwee mu ne ko Sëñ Touba ñëw na Touba ba denc nañ ko ba noppi, ñu ko denc ci roñ bépp gi. Kon Sëñ Abdoulaye boroomu cër la woon, ndax doomi borom Touba yooyu mu bokkaloon jamono ak baayam bu tedd bi ko taawloo ak fi mu ko jaarale ak lu baax li nga xam ne def na ko ci lu baax, wax ko ci lu baax, def ko ci bokk. Këram boo fa demee fekk fa turu Sëriñ Cheikh Jaxate bokk moom tudde boroom kër gi. Kii toog ma jur ko turandoom Sëriñ Cheikh, Sëriñ Abdoulaye la ko tudde, kii itam Sëriñ Cheikh waa tudde ko loolu. Kon kër gi ñaari Abdoulaye ngi fi. Kon Sëriñ Abdou Samad xam li mu war a def, xam li mu war a wax, xam nañ koy defee, Yàlla jagleel na ko ci loo xam ne du ma ne amu ci morom de, waaye ku mat a roye ngi nii. Li ñuy ñaan daal ci barki Sëriñ Tuubaa maamam, Yàlla yàggal ko fi, Yàlla yàggal taxawaayam, ndaxte kat fii àdduna bi toll, fii yoon wi toll, bu ñu amul lu mel ne moom ak taxawaay yu mel ni yii muy taxaw, bu demee ba ca kanam, waxuma lay du am, waaye lay yi sax du am, ndax liy màbb ba bari te ñi koy defar bariwut. Kàmb yi nag bu fekkee ñi koy gas jógu fi te ñi koy ñi fi ñi ba ma xëy ngi fi taxaw, bu ñu amul ku mel ne moom kuy suuli pax ak di teggiloo fañ war a teggi tànk, moo bax rek kay bari. Wa axiru da'waahum an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ñu nuyu baax di siyaare ji ndigalul Sëñ Abdou Lahad Jaxate mii, moom mooy sama waajur, loo xam ne lu yàgg la ba waajur mi ngi fi, mu boole ñu ne ma jàpp ko sa waajur, ne ma jàpp ko sa waajur la. Loolu laay dox sama diggante moom. Man tam defuma doom, wax na ko ay doom nee na kii du seen mag, seen bàyyi la. Loolu lay dox sama diggante moom. Lépp lu xew ci kër gi bala ko wax kenn mën na yow waxuma ko. Kon loolu ak naw la mënu ko weesu. Diw sama bàyyi la, waaye bàyyi ko xoolu ko, loolu lay xool. Téere mu wax nii ñu ngi ko xam ne la amee bi ko sëñ Abdoulaye Jaxate bindee da ko seetloo sëñ Xaadim Jaxate mu photocopie ko, ni mu waxee téere bu copie bi mi ngi man ak téere boo xam ne bii ne xutba la boo xam ne bàyyi moom mii moo ko bind, photocopie ba ma nga man xutba bi ñuy xutba ci bis yi. Kon loolu day firnde kon li bind lii bind na beneen boo xam ne bii ne ma nga foofa. Kon li wax ne ñoom ñaar Yàlla da leen boole woon, loolu am na ci firnde bu baax a baax, moo waral lii. Li tax mu woo ma nag moom li mu ci xam xañ na xamu ko ci si ñëpp lay ndax mën na ko seetlu ma boobu mën na juddoogum, waaye nag li ma ci xam moom mii mën na ne ci moom la jógee, ndax sama waajur la, waajur xama ci lu bari ci moom. Moo tax mu suñ ñaa woo mu joxe ndigal suñ maa wax, waaye kon kaddu gi lépp da koy bàyyi. Sëñ bay nag maa li mu wax xam ne bii maa moom la wax, xam ne ko bind ci néegam mu li wax nii, ku ci yam rek mën na waxtaan, mën na waxtaan. Dan baa doola dong laa, sëriñum nalli laa, sax jàng bay topp Yàlla laa, gil bi sam ngor ak taaliba laa. Ba demee ci néeg ba da ko bind xam bu tàggoo day jàkkaarloo moom. Yooyu nag boo ci wax rek mën naa yóbbaale li mu wax lépp. Baa doola ga, sëriñ gi, topp Yàlla la gi ak jullit bi ak sama taalibe gi. Loolu tamit laa ci tuuti ak seere jëm taalibe gi. Bi ma ànd ak Sëñ Abdou Lahad dem Njaaréem boobu ñu ay tout tànk ci waxin ak muritam foo ko tàmbale woon digg bi Sëñ Abdou Lahad. Maam gi tudd maam aleloo bokkoon na ca waa kër sëñ ba. Am bis nee na ñu romb leen, mu ne ko kaay leen, mu ne Abdoulaye xam nga kii lu mu doon ci yow, moo ko xanaa sama jaam la de, ndax damay bàjjen gi. Mu ne ko déedéet, bis nekk tey ne sang bi yow ngay jaam bi, jox ko juróomi dërëm jamono jox ne ko jébbalu ci moom. Boobu la jébbalu ci Sëñ Abdou Lahad. Boobu juróomi dërëm la ko jox ne ko ñu ngi tey nekk sang bi yow ngay jaam bi, ci moo war a doon lee, waaye nag jëmmi Sëñ Tuubaa gi mu tax moo tax mu ne ko soppikul tey nekk jaam bi, mu nekk sang bi, mu nangu ko foofa. Ba tey nag lim nekk lépp Sëñ Abdou Lahad mooy sëriñam. Am loo xam ne mun ñu ko wax, xanaa nekk nett ci benn xese rek boo xam ne bii ne naa ko nettali. Daa bis mu ñëw fa ànd ak Baara Ndiaye, suñu xaar mu ne ko Sëñ Abdou laa soxla, mu ne ko mu ngi ci biir, ñaan moom dem ci biir yóbbu ko ca moom, génn moom dem toog ci néegam, bàyyi la fa ñaar rek ci néeg bi ñu waxtaan. Mu yàgg mu Baara Ndiaye de ndewal ma Xaadim mu ñëw, mu ñëw mu ne ko daa bëgg toog nii digg ñu xool la.
Ne ko sa baay murid gi mu nekk da ko juddaale woon, maam da ko indaale. Gëm gëm sëñ bi da ko indaale. Ne ko am na bis ñu ànd dem njaareem, mu ne man day su ma amee soxna ba am doom, tur wii mu tudde boppam sama doom laa koy tudde mu Xaadimu Rasuul. Ci boobu ay tànk lañ. Xaadim gi mu tudde boppam man maa amee doom mu laa koy tudde. Moo ko loolu nag nga fàttali ko waas jëm ji nag moo tax nga toog fii suñu wet ñu xoolaat la ndax seere soose moo waxoon tey mi ngi nii. Kon ndax suñ bon ndigal la waaye kon ma wax kon waaw, kon daal ñu di ko barkeeloo di ko soññee nag ñun ñi nga xam ne bii Yàlla dogal nañu bokk ci moom, donte am na ñu xam ci moom loolu daal lañu fas yéenee roy. Loolee mu ne moom la, loolu lañu fas yéenee doon saa su ne dooni jullit baa doola murit sàmm taalibe gi. Taagal jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad, am nañ mbégte bu baax a baax ci fekk gi ñu fekkee jotaay bu am solo bi. Kàddu yi nga yëkkati mu jëm ci sëñ Abdoulaye Jaxate, doore ko ca fa mu tàmbalee ca ak ganeem ni mu àndeek njabootu ku baax ki, muy ñooñu mu bokk la nekk ci daara ji nga xam ne lu ci bari mook njaboot sëñ Tuubaa gi ñoo ko ànd, sëñ bi ñoom la koy defarandoo, muy tawfeex ju rëy ju mu am ci moom. Ñaan suñ borom dolli ay leeram, taasu ci barkeem, barke Seex Xadim. Mbokk yi, lii lañ leen jëlewoon fii ci témoignage yu am solo yi nga xam ni ñu ngi ko doon def ci sëñ Abdoulaye Jaxate, ci sëñ Abdou Lahad mi doon ko def ak mboolem njaboot gi fi teew. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.